Jërë ngeen jëf mbokku internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk vendredi 12 août 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi. Ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar bu wët Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek, bi nga xamante ni tey dafa xëy rek, soxna Amina Ndiaye, di wax si li nga xamante ni tey yaakaar naa ne niki démb ba tey moom la Sénégalais yëpp di waxtaanee, muy ralliement bi nga xamante ni tey kii di Pape Diop def na ko jëmale ko si ñi nga xamante ni tey moo di waa Benno Bokk Yaakaar.
Noonu la demee. Démb nag la ñëpp doon xaarandi li nga xamante ni moom moo di verdictam. Verdict final bi nag la mu génne mooy que ni dafa dem sans condition ci li nga xamante ni moom moo di coalition au pouvoir bi, waxtaanu ci ak kenn. Gis na ni daal loolu moom mooy li gën ci réew mi, loolu mooy li nga xamante ni moom moo gën ci askan wi, ndax jàpp ne tey ji opposition bi bis bu ñu jiitoo ca kanam rek délu yu baree bari dina am ci réew mi, ndax benn regroupement de jeunesse ba nga xamante ni la dañuy manipuler nit ñi.
Dañuy manipuler nit ñi. Dafa mel ni nag daal nee na daal nekk na daal loo xamante ni tey da ko def sans condition, te nee na su ma juumul nit mënu ko see génne.
Loolu la wax, nee na nit mënu ko say génne, te nee na tamit ragalul, xoful, puusul, paasul benn yoon ñi nga xamante ni ñoo nekk ci site yeeg nekk ci réseaux sociaux yi di saagaaka defi mbir. Moom ragalu leen benn yoon, du daw yoota.
Du daw yotaa. Waaye ba léegi rek ci biir li nga xamante ni rek moo di journal bi, dafa mel ni nag tey li nga xamante ni tey dans le secret des dernières délibérations du Conseil constitutionnel, dafa mel ni nag am nañ yow rejeté, am nañ daal ay recours yoo xamante ni tey dañ ko rejeté, soxna Amina.
Lu ci mel ni recours Cheikh Alassane Sène, moom nag mi ngi doon réclamer que ni dafa waroon a nekk député à l'Assemblée, dañoo sàcc li nga xamante ni moom moo di voix am, sàcc li nga xamante ni moom moo di cëram. Waaye nag juróom-ñett ñi nga juróom-ñaar yi nga xamante ni ñoom ñoo jiite li nga xamante ni moo di Conseil constitutionnel bi ci wàllum élection yi dañoo rejeté boobu recours, dégluwuñ ko ci benn yoon.
Cérémonie de distribution de prix aux meilleurs élèves, Macky Sall. Dafa mel ni nag tey concours général bi nga xamante ni daal dañ koy amal saa su nekk, am na ay dérives yoo xamante ni da koy am si biir société bi.
Loolu la wax, daal dina leen di jox non seulement seeni prix ba noppi, waaye tamit yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo di jeunesse bi faral di wàcc ci kaw tali bi di yàq li nga xamante ni moom moo di bien public yi. Nee na leen nag ñoom amuñu place ni à l'école ni à l'université.
Ni à l'école ni à l'université, soxna Amina Ndiaye. Waaye ba léegi rek ci biir mbirum école ak université, kii nag ab étudiant la boo xamante ni ak benn bachelier daal nee nañ dañ toog daal ba seeni vidéo di circuler ci ay site.
Loolu la ñuy wax, mi nga xewee ci diwaanu Pikine ginnaaw raay, diggante étudiant bi la ak bachelier bi, ñoom ñaar ñoo ko sekkoon daal. Mbirum chantage daal di ci am ba mujj gi daal benn site porno boo xamante ni xam nañ ko fii ci réew mi, foofu lañ daal di mujjee dugal lekk vidéo ba gone ga. Jamono ji daal àdduna yëpp a yàqu.
Addunaam yëpp a yàqu, soxna Amina Ndiaye. Waaye nag ñii dafa mel ni seen àdduna dafa defaru, muy mariage bi nga xamante ni tey dañ koy gis ci cinéma yeeg fiction yi, waaye nag dafa mel ni nag léegi daanaka réalité la nekk ci biir Sénégal.
Dañ ko joué bu mujj koo dëggal. Ki ko gën a firndeel bokk na ci ki nga xamante ni rek moom moo di Billy ak Marichou. Ñu ne déetawaay Fama Thioum ak Edou daal di ci topp, mu nekk ñaari mariage yoo xamante ni nag xaw na bette, waaye nag du ñu def rek lu dul ñaanal leen jàmm, ndax sëy moom suñu borom moo koy sudd sa aras.
Waaw, noonu la demee rek. Waaye ba léegi rek dafa mel ni nag, soxna Amina Ndiaye, noonu la ñuy daal di def daal di jàll ci biir journal bi nga xamante ni tey moo di journal Vox Populi. Moom tamit mu ngi wax ci li nga xamante ni rek moo di départ bi nga xamante ni tey gis na ne Pape Diop def na ko wutali fi nga xamante ni moo di mouvance présidentielle lañ ko mën a waxee.
Moo tax ñu ne yaakaar gu tas la ci diggante Yewwi ak Wallu, ndax jàppoon nañ ni Pape Diop bu ñëwoon bokk si ñoom dara du leen teree doon lekk li nga xamante ni moom moo di majoritaire ci kaw yeneen aar ak serviteurs yi daal di ñëw bokk. Waaye nag tey ji Pape Diop daal di ne firndeel ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo nekk majoritaire, teg ci tamit nag cohabitation boobee nag ñoo ngi koy gam-gam leen.
Ñoo ngi koy gam-gam leen, mu nekk nag lu doy doy waar. Leneen lu doy waar nag, bavure fële la xewee nag, fële sa Dortmund di waa Allemagne. Benn nag xale sénégalais boo xamante ni tey dafa toll si 16 ans, maanaam 16 at, soxna Amina Ndiaye, la fa ay policier rey.
Mouhamed Dramé lay wuyoo, tollu ci 16 at. Nee nañu daal moom juróomi bal la daal di jot rek laata muy daal di ñàkk bakkanam. Autorité yi nag nee nañu dinañu ubbi benn enquête boo xamante ni dinañu éclaircir situation bi à 100%. Waaye nag attention, nee nañu Mouhamed Dramé moomee nag dafa nekkoon ñi nga xamante ni dafa doon faral di ñaan ndimbal ci mbedd mi, teg ci tamit nag dañ koo fekkoon mu yor paaka doon mel ni luy agressé nit ñi di bëgg a yóbbu seen alal. Loolu moo leen poussé tey ñu daal di koy jëm. Waaye nag duñu guleet, gis nañu li nga xamante ni moo fi xewoon ak George Floyd. Pour le moment 200 ñoo xamante 200 personnes yoo xamante ni ñëpp der bu ñuul lañu ñoo wàcc ci kaw tali bi di réclamer justice.
Di réclamer justice, soxna Amina Ndiaye. Professeur Moussa Diaw nekk analyste politique jàpp na ne Sonko li ma waxoon dëgg la, Pape Diop mii daal dafa mel ni koo xamante ni daal dañ ko yàgg a ger.
Waaw, dañ ko yàgg xaarandi ci li nga xamante ni moo di décision, waaye Sonko ni mu ko annoncé woon ni Pape Diop mi boo moytuwul yoonu parti au pouvoir lay jël. Tey ji professeur Moussa Diop moom moo wax ne gént li nga xamante ni moom la Sonko géntoon lépp daal dina réalisé wu, ndax Pape Diop li mu def bettul kenn.
Pape Diop li mu def bettul kenn, soxna Amina Ndiaye, ba tax rek ak lu mën a xew rek daal dafa mel ni daal dafa génnee ay griffam. Noonu la ko journal Libération waxee ne Pape Diop sort toute griffe d'or, waaye dafa mel ni tamit ni nga ko waxee sànq rek, nee na daal ñi laqatu si ginnaaw clavier moom di saaga, loolu du problème.
Waaw, nee na loolu du problème moom, nee na lu ci ñëw rek mën na koo encaisser, waaye lu mu wax mooy puusuma paasuma bougé wu ma yotaa, man maa choisir Benno Bokk Yaakaar, amul benn condition, tooguma waxtaan ak président, tooguma waxtaan ak kenn, sama décision personnelle la ngir sauver réew mi.
Ngir sauver réew mi, soxna Amina Ndiaye, ñii nag dañoo daw ngir sauver seen bopp wala ngir yàqal seen bopp, muy ay étudiants yoo xamante ni te dañ fi jóge woon demoon defi voyage d'étude fële sa diwaanu Toulouse. Soxna Amina Ndiaye, journal Libération ñëwaat na si li nga xamante ni moo di les faits.
Journal bi daal dina koy tuddee lu ñëpp miin muy Prison Break. Film boobu daanaka moom ñu ci bari seetaan nañ ko. Nee nañu nag étudiant IAM yi nag Prison Break dong lañ fi daal di joué, ndax ginnaaw ba ñu arrivé ci aéroport bu Toulouse le 25 juillet 2022, takk der yi rek dañ leen a daal di teg loxo en garde à vue presque 24 heures ngir rek amoon ay doute ci ñoom. Waaye nag bañ leen confirmer ni voyage d'étude lañ fi nekk, dañu leen à une seule condition, que ngeen jël seen passeport jox ko avocat bu IAM bi, waaye tamit nag ngeen bokkandoo yéen ñëpp fi nga xamante ni foofu ngeen dëkk. Waaye teewul ni quelques jours lañ fi def rek, kenn ci ñoom njëkk a rëcc tantam boo avocat bi di réclamer li nga xamante ni moom moo di passeport bi. Kooku sax au moins xam nañ ni tantam moom moo ko jàppale te moo ko recueilliroon te ba mu rëccee. Waaye ñeneen ñaari nag moom seen valise ak seen bagage réclamé wuñu sax seen passeport, dañ ni mes ni mentañ.
Dañ ne mes ni menteng, mu nekk lu doy doy waar, soxna Amina Ndiaye. Waaye noonu la ñuy daal def rek jàdd koñ fekk fa journal bu Record, mu xëy nag di dalal ki nga xamante ni tey moo di Kalidou Koulibaly. Yaakaar naa ne nag ci li nga xamante ni rek moo di Chelsea bi mu nekk nii, choc la entre les Spurs, moo tax mu ne dina métti waaye nag pare nañ.
Loolu la wax, dina metti lool waaye pare nañu, pare nañu démb tey soog a ñëw, pare nañu ngir défier leen, pare nañu ngir jël ndam li, pare nañu ngir marquer ay buts yu bari.
Pare nañu ngir marqué ay buts yu bëri parce que Italie la jógee ñëw nag si nga xamante ne moo di anglais yi, moo tax xam naa ne du mën a yomb. Waaye Bamba nag dafa mel ni dañ ko poussé vers la sortie, moo tax mu ne dafa mel ni daal pare na pour dem moom Bamba Dieng.
Bokkoon na ci chouchou yu nekk biir Marseille, waaye jamono ji nag moom mi ngi fa nekk ci ay tolof tolof, ndax waa Marseille pare nañu ngir daal di koy pousser vers la sortie. Waaye nag question bi journal bi daal di samp tey mooy que ni est-ce que Bamba Dieng moom pare na ngir accepter li nga xamante ni moom moo di départ am am déet.
Moo di départ am am déet. Ñii na ñii moom pare nañu pour dem demi-finale, muy équipe sénégalais bi nga xamante ni tey ñu nekk fële sa Jeux islamique yi am li ñuy am sa Turquie. Ñoom la nag ak ñi nga xamante ni tey ñoo di Cameroun. Soxna Amina Ndiaye, 10h30 la war a doon. Dafa mel ni bu ñu gañee rek dañuy dem demi-finale.
Loolu la demee, demi-finale la ñuy jogante, place demi-finale diggante Sénégal ak Cameroun ci li nga xamante ni moom moo di troisième journée bi. Waaye nag di ñaanal sénégalais rek ndam ca kaw ca kanam.
Dafa mel ni nag nawetaan yi dañ ko nar a arrêté fële nga xamante ni tey moo di sa diwaanu Ziguinchor, parce que dafa am rivalité bu métti bu am si diggante ODCAV bi ak ODCAV bi.
Noonu la demee, rivalité bu méttee métti boo xamante ni ma ngay commencé di diw coow lu tara tara tar, ba tax na daal nee nañu bu ñu moytuwul lekk li ñu gis comme solution mooy ñu daal di arrêté navétaane ca diwaanu ji.
Sa diwaanu Ziguinchor, yaakaar naa ne kon bu naree am coow wala leneen moom wala leneen nar si juddu moom, xam naa dañ koy arrêté rek. Noonu la ñuy daal di def rek jàll ci biir journal bu sunu lamb, mu xëy nag dalal Balla Gaye 2, di laajte rek moom Balla Gaye 2 maanaam lan moo tax mu différence ak yeneen, mu am différence ak yeneen mbëri.
Loolu la ñu wax, nee nañu moo nekk lutteur le plus doué, le plus charismatique de sa génération. Lan moo ko rendre daal si différent ak ñeneen ñi? Ñu daal di ñëw rek ni approche bi nga xamante ni am na ko ak li nga xamante ni moom moo di arène bi. Waaye tamit nag nee nañu sport business bi nga xamante ni moom la ci boole. Sport business bi ñu ko tuddee xel day daal di dem ci Tyson, ndax moom carrière am yëpp sport business la ko tuddee woon, ak yeneen critères yoo xamante ni gis nañ ko ci Balla Gaye 2.
Ak yeneen critères yoo xamante ni tey gis nañ ko si Balla Gaye 2. Waaye daal ak lu mën a xew, dafa mel ni bokk na ci mbër yi nga xamante ni tey am nañ entourage bu baax.
Entourage bu baax bi, waaw, tudd nañ ko. Nee nañu bokk na ci mbër yi nga xamante ni tey bu amee làmb ñuy fëkk seeni dàll, jël seen alal di ko jàppale mystiquement, physiquement ak lépp, moo gën a ëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàppale yeneen mbër yi. Loolu rek déjà force la ci moom.
Loolu force la si moom. Lii nag combat la boo xamante ni tey bu taxawee combat bu neex la war a doon diggante Sokh ak ki nga xamante ni tey moo di Quench. Moom Quench sax jamono ji dafa mel ni dafa voyage, mu nga diwaanu Espagne. Nee nañ ñu ngi koy démarché fortement.
Waaw, bu taxawee combat bu neex la, ba tax na am na ñu nekk ci tànk yi bëgg koo taxawal, te gëm naa ne promoteur bu ko njëkk a décroché da nga décroché combat boo xamante ni dina neex lool, ndax combat boobee demande sociale la.
Combat amateur lay doon, waaye nag lii beneen combat amateur nga ne bu war a am ni ki ginnaaw suba dimanche incha allahu rabbi, mi combat bu war a dox si diggante Fils de Balla ak Gora Sock. Pape Mbaye nekk manager fële sa diwaanu Thiès mooy wax ci boobu la combat.
Loolu la wax, nee na nekk na combat bi nga xamante ni dafa indécis. Incha Allah rien ne sera gratuit, dara du yomb ci diggante kenn ak kenn, du ci côté Gora Sock, du ci côté tamit ki nga xamante ni moom moo di Fils de Balla. Waaye nag dëgg gi incha Allah yàggakul. Fan yu néew ci des.
Waaw, yàggatul, fan yu néew si des. Ñii tamit seen combat fan yu néew si des, muy diggante Baye Mandiaye, Kaw Gourdin. Promoteur bi nag mooy wax di Modou Baye Fall, jàpp na ne daal mu ngi xaar spectacle ak mobilisation.
Mobilisation moom la ñëpp di xaarandi ci mbër yëpp, ndax mbër bu mënul mobiliser moom daanaka tëggal ko sax moom erreur lay doon. Waaye tamit nag spectacle boo xamante ni dina yëngal, dina gësam ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa teew daal di dagg bi yegsi. Loolu mooy attente yi nga xamante ni moom la Modou Baye Fall di xaarandi ci choc bi war a am le 15 août incha Allah, diggante Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin.
Ak Kaw Gourdin dafa mel ni nag leeral yi loolu moo si gënoon a fa. Soxna Amina, di la nuyu, di la ziare waat.
Jox la dig daje ba beneen yoon incha Allah. Boucar Ndour, jërë ngeen jëf mbokk yi.